Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk yu tedd yi, bokk yu baax yi, bokk yi ñu xam ne ñu ne yéen a bokk diine ji, bokk yoon wi muy yoonu murit, bokk yi nga xam ne ñu ne yéen a bokk daara ji di Nuuru Daarayni, seen ndonga, seenub taalibe Ali Touré moo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan suñu borom mu boole nu jéggal. Saa su nekk rek ñu leen di tuubal ci géej gi, waaye lépp doonoon ngànt. Noo ngi nuyu mboolem suñu kilifa yi ci nekk, moo xam ci ahlu Mbàkke la, moo xam kilifa yi Darmanko yi la, ak mboolem ñi fi ne. Di nuyu it ñi nga xam ne ñoo fi nekk di nu taxawu saa su ne ci diine ji, muy borom xam-xam yi ci nekk te bàyyiwunu kenn, muy Serigne Cheikh Ayib bu Caam, bu ma ko tuddee rek yóbbaale naa mbooloo mi yépp, mook Serigne Khadim Faye ak Serigne Alina Kasa ak mbokk yi. Di nuyu nag sama kilifa, sunu jëwriñ Serigne Mor Dieng mu baax mi nga xam ne mooy sunu buntu ci daara ji, te am yéene bëgg lu baax lool, te yéeneem ak yitteem yépp mooy ànd rek dox jëm ci sëriñ bi. Di nuyu it Alhaji Nuhin Maar, sëñ Alhaji Takko ak mboolem ñi ci nekk. Ñi ñaan suñ borom mu defal nu jàmm, defal nu tawfiix, nu dikk ak yéen ci soññante rek ci benn bunt, laabirante ci tuuti ngir jëmmi Yàlla ak sëriñ bi. Bismillah. Kon mbokk yi, ñoo ngi jëmale waxtaan wi ci waxtaane li ñuy wax makaarimul axlaaq, muy jikko ju tedd wala jikko ju rafet wala tedd ngay jikko. Mbokk yi, xam ngeen ne teraanga ji gën a rëy ji Yàlla suñ borom di teralee ab jaam adduna ak alaxira mooy ku suñ borom dénk nga amee jikko ju rafet. Mbokk yi, xam ngeen ne am am bi gën a riis ci li nit di wut adduna ak alaxira mooy am jikko ju rafet, waaye ñàkk gi gën a metti ci ak ñàkk mooy ki ñàkk jikko ju rafet. Mbokk yi, bariwaana ku ñuy naw ci am am te mooy ki gën a ñàkk ci xeet wi, ndax lam am alali àdduna la, waaye lam ñàkk mooy la gën a riis te mooy jikko ju baax. Waaye gis nga ci àdduna ku ndiru ku nuy yërëm ngir ñàkk, waaye mooy ki gën a riis àdduna ak alaxira, ndax la gën a am solo te gën a kawe la am te mooy jikko ju rafet. Mbokk yi, jikko mooy li Sëriñ Tuubaa wax ne képp ku ko rafetle àdduna ak alaxira am nga teraanga ji gën a rëy, am nga koom gi gën a rëy, am nga tedd nga ji gën a rëy, ndax jikko ju rafet mooy yar bu mat sëkk ak teggin. Loolu mooy li wax ne wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru maxtaza bihi suizi. Képp koo xam ne Yàlla dénk na la nga rafet jikko, am yar bu mat sëkk ak teggin yu mat sëkk, am nga tedd nga ak teraanga koom gi gën a riis ci àdduna ak alaxira, te am nga tedd nga ji gën a rëy ci àdduna ak alaxira. Kon mbokk yi, jikko moomu lañ war a waxtaane ngir ñu bàyyi ci xel. Mbokk yi, kon ñu xam ne jikko mooy li taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom yónni ko ngir mu mottali tedd ngay jikko yi. Bal sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko wax, daana wax ne Yàlla muy yónni ci yéen ngir ma mottali tedd ngay jikko yi. Mooy yonent bi mission lépp defar jikko la woon. Loolu mooy li mu daa wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, Yàlla ma yónni ngir ma mottali tedd ngay jikko yi. Mu mel ni ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam la suñ borom jàngalee rafet jikko, ndax bi ko Yàlla yónni da koo bind taaral jëmmam ba mu yor taar boo xam ne kenn yoru ko ci bindeef yi, waaye mu taaral jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba kenn amul jikko ju ni mel. Waykat ba nee na faaqal aalamiina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuhu fi ilmin wala karamin. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam doonoon ko kawe bindeefi Yàlla yépp ci bind, waaye doonoon ko kawe bindeefi Yàlla yépp ci jikko. Te bu ñu delloo li Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu taggee woon yonent bi ci jës bu jikko ju kawe ji, da nga koy déggaat ba tey bi wax ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wa mislu qatt lam yura walam yura fi siyami. Sëriñ Tuubaa nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a mat ci aw melo, waaye gën a mat ci jikko, koo xam ne na mu jikkoo ak na mu melowoo mëseefu koo gis ca ñi jiitu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñim jamonoonteel ak ñiy ñëwaat ci gannaawam.
Mbokk yi, yonent bi moomu alayhi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ñuy tudd ci ak mbaax, yonent bee la gënee lépp. Moo la gënee ay waajur, gënee la ko ab juddu, gënee la ko aw askan, gënee la ko lépp. Waaye ànd ak loolu yépp, bi ko suñ borom di tagg ci alquran, jëfandikoowul lenn ci xeet yooyu, maanaam taggu ko ci ay maama ki maamaat, taggu ko ci juddu, taggu ko ci dara, taggu ko ci askan. La ko suñ borom taggee mooy tedd ngay jikkoom ak màggug jikkoom, te loolu yéen ñëpp miin ngeen ko, jàng ngeen ko, mooy wa innaka la ala xuluqin azimin. Yow day ñeel na la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñeel na la jikko ju màgg a màgg ji suñ borom def ci yow. Yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam, kon jikko la ko suñu boroom taggee. Ñu mën cee jàngee ne nit ki ak lu mu rafetu rafet ab judd, ak lu mu tedd tedd ay waay jur, lay tax ñu mën koo naw, man koo fonk, man koo jox cir bi mu moom, mooy faw mu doon ku taaral jikkoom, ku rafet jikko. Kon juddu bu rëy rek taxul kenn teg la fenn lu duwul ne sa jikko danga koo rafetal ba mu rafet. Mbokk yi, xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak ni ko suñ borom melal jamono ju ne, dadaa ñaan Yàlla suñ borom muy rafetal jikkoom saa su ne. Daana wax ne: yow suñ borom, yaay ki nga xam ne rafetal nga sama bind, maa ngi lay ñaan ni nga ma rafetalee sama bind, nga rafetalee ko sama jikko. Allahuma kama azanat xalqi fa azin xuluqi. Yow mi nga xam ne yaa taaral sama, yaa rafetal sama bind, maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga rafetalalam sama jikko. Kon mbokk yi, ñu xam ne doomu aadama mooy ni ma ko waxee léegi rek, lu mu mën a am te amul jikko ju rafet, amul dara. Ndax bu dee tedd nga wala teraanga, la ca gën mooy jikko ju rafet. Wax naa ne bu fekkoonte ne rafetub juddu dong mooy tax nit ki doon dara, wala mooy tax ñu naw nit, wolof nee na kon kaña xeer du ko dal, ndax kenn gënu koo rafetub juddu, ndax ndeyam kaña la, baayam kaña la, waaye ñaaw jikkoo tax fu mu génn ay xeer a koy sonal ngir gas ak yàq ak tuxal yëfi jàmbur ak yor xeeti jikko yoo xam ne waru koo jikkoo. Mbokk yi, jikko moomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla suñ borom day aji taaru la, aji màgg la, ku taaru la, ku bëgg lu taaru la, waaye ku bëgg ku kawe jikko la. Mooy li saa sam wax ne inna Allaha taala jamilun yuhibbul jamal wa yuhibbul maali al axlaq. Mbokk yi, jikko moomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaax saaba yi ci ñu farlu ci rafetal seeni jikko, da leen ci daan yar, daa leen ci dénk jamono ju nekk. Daana dem bay wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ati al-hasana tamhuha wa xaaliqi nnaas bi xuluqin Hasan. Dana wax ne na ngeen ragal Yàlla fu ngeen mën a nekk. Képp ci yéen koo xam ne ñaawal na, mooy def na lu ñaaw wala lu ko ndiroon, na daal di jëf lu rafet ca sensé, daal di koy tuxal fare la nga xam ne jëf na ko tami lu ñaaw. Waaye daana wax ne na ngeen di ànd ak nit ñi ci jikko ju rafet, na ngeen di ànd ak nit ñi ci rafet jikko. Kon mbokk yi, jikko ju rafet mooy li nit ki war a xënte woo ci di ko wut ak di ko dund. Bu ñu xoolee jafe-jafe yi nga xam ne yépp daf ñoo arrivé ci suñu société, li ñu ko yóbbee mooy perte jikko yu rafet, mooy ñàkk gi ñu ñàkk ay jikko yu rafet. Tey ñàkk jikko yu rafet mooy li posé problème ci couple yu bari, sëy yu bari. Tey la fa indi ay jafe-jafe ba duñ mën a nekk, ñàkk rafet jikko ci li koy jur la bokk. Ñàkk rafet jikko dana dem ba dugg ci diggante ab sëriñ akub taalibeem. Ñàkk jikko yu rafet dana dem ba dugg ci diggante dëkkandoo ak mbokkum dëkkandoom. Waaye ñàkk jëflante ci jikko yu rafet day yàq sax ba àgg ci bal réew ak moroomum réewam, yoo xam ne yépp ñaaw jikko rek moo waral seeni coow. Kon àdduna problème yi ko gaar ba jafe-jafe yu bari di am ci sunu biir, jikko yu rafet yi ñu ñàkk moo nu ko yóbbee. Te mbokk yi, jikko ju rafet li muy màndargaal ci ab jullit mooy ngëm yàllaam gu mat sëkk gi ci moom. Ndax yonent bi nee na ki gën a mat ak ngëm Yàlla ci yéen mooy ki gën a rafet jikko.
Inna akmalal muminina imaanan a'zanuhum xuluqa. Yéen saa nee na ki gën a mat ak ngëm ci yéen, ki nga xam ne ngëm yàllaam nga dëgg la, ngëm nga ngëm gu complet la. Ñu ne ko mooy kan? Mu ne mooy ki gën a rafet jikko ci yéen. Kon bokk na ci li ñuy fàttali mooy bokk yi ñu xam ne jikko ju rafet dafa mas a yitteel sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Loolu misaal mi ma ciy jël mooy sëriñ bi ci boppam, Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, mas naa woolu sëñ Mour Moustapha, woolu sëñ Fallu radiyallahu anhuma, ne leen dama leen di dénk na ngeen melal seen jëmm noo xam ne ku leen gis xeemeem leen, waaye na ngeen rafetal seen jikko ba ku jaxasoog yéen dootu leen mën a muñ. Ana loolu lu muy tekk? Na ngeen melal seen jëmm noo xam ne ku leen gis xeemeem leen, mooy na ngeen yiw, ndax nit ku baax day yiw. Loolu aw jàngaleen la wu leen sëriñ bi doon jàngal. Mbokk yi, xam ngeen ne léegi bari waa na ku ne doomi jullit la, rawatina sax mu ne doomi murit la, waaye boo xoolee jëmmam rek ci sensé ñàkk yiw gi day feeñ ci moom. Bu dee bopp bi dana ko wat ci xeeti watin yoo xam ne kenn xamut lii naka la ak lu mu wat, woo xam ne fu la nekk ngay rëdd, fu la neex ngay tóoj, fu la neex ngay wàcc. Boo soloo taxaw, colka ga dana yées ci xeeti colin yi ba nga xam ne war nga koo rusa sol sax ne jullit la, rawatina solo noonu ne murit la. Kon sëriñ bi dénk sëñ Mourou Moussa ak sëñ Fallu radiyallahu anhuma ne leen na ngeen yiwénal seen jëmm noo xamee ne ku leen gis xeemem leen, mooy na ngeen mel melokaan wu yiw, waaye rafetal seen jikko ba ku jonjoog yéen dootu leen mën a muñ. Mooy na seen jikko rafet ba ku leen gis xam leen, bu jaxasoog yéen dootu leen mën a muñ. Moo tax doomi sëñ Tuubaa yépp, képp ku leen mas a xam, koo ci jaxasool ba ci sëriñ Salim mi fi mujj radiyallahu anhu, doo bëgg a tàqalikoog moom ngir rafet jikko, neex a xeemeem, waaye rafet ak jëflante. Kon jikko ju rafet, jikko ju baax, lu mas a yitteel sëriñ bi la, lu mu daan yare ak njabootam la, di leen ko fàttali. Te loola képp kuy ab murid rek tàbbi nga ci fàttali googu. Kon mbokk yi, rafet jikko léppam ay ngëneel la, waaye léppam ay daraja la. Mu bokk ci daraja yi nga xam ne rafet jikko da koy jur, mooy tabbi ci kuréel gi nga xam ne ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gën a bëgg ci xeetam wi. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ki ma gën a bëgg ci yéen te yowmal qiyaam moo may gën a jege ab jataay, mooy ki gën a rafet jikko ci yéen. Kon képp ku rafetal jikkoom da ngay tàbbi ci loolu. Xam ngeen ne teraanga gën te rëy ëllëg yowmal qiyaam nga jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye la koy maye bokk na ci rafet jikko. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna min ahabbakum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyaam a'azinukum axlaaqa, a'azinukum axlaaqan. Kon képp ci yéen koo xam ne nee na dafa rafet jikko, kooku mooy ki ma gën a bëgg ci yéen te yawmal qiyaam moo may gën a jege ab jataay. Kon day maa ngi fàttali sama bopp ne ab jullit, rawatina ab murit, war naa rafetal jikkoom. Bokk na ci rafet jikko dëggu, mu bokk ci rafet jikko mën a muñ, mu bokk ci rafet jikko maandu, mu bokk ci rafet jikko tabe, mu bokk ci rafet jikko di seede ak mbaax gi nga xam ci nit ñi te moytu seede ay ñaawteef. Waaye ñu bàyyi xel rek ne rafet jikko daal, bu ma ko tënkoon ci genn kaddu, day doon kaddu goo xam ne Serigne Saliou daana ko wax: du ma fekk lu Yàlla suñ borom subhanahu wa taala yaatal ma di ko xatal. Kon lépp loo xam ne mbaax la, njekk la, teraanga la, bokk na ci rafet jikko mooy nga yéene ko jaam ñi, yéene ko ñëpp. Lépp lu waaye am tamit lu baax nga yéene ko ko, te lu nekk ci ak mbaax ci yow it nga mën koo séddoog ñëpp. Yàlla Yàlla defal nu jàmm, Yàlla Yàlla defal ñu sutura, Yàlla Yàlla defal nu tawfiq, Yàlla nu Yàlla saxal ci rafet jikko ak bëgg sëriñ bi ak liggéeyal ko. Seen ndong, seen xarit Ali Touré moo ngi doon jéem lépp lu ci doon ay gàllankoor rek yàq, ngeen jégal ma ko. Lu ci doon noona nag ñu santeek suñu borom. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.